Mansour Diagne, bu dee yaa ngi dégg, ubbi sa micro. Ok, Modou Ba, ñu ngi lay nuyu, frère Aziz Dabala nga. Lan nga bëggoon wax ci sujet bi ñu yëkkatiwaat fan yii yëpp?
Waaw, asalaamualeykum Kaliphone. Maa ngi lay Maa ngi lay ziare bu baax, maa ngi lay wàcce aussi ci sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw live bi aussi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di déglu live bi, ak sénégalais yëpp ak sénégalaises yi, diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Kaliphone, man su ma sañoon sax da nga baax sax rek, billahi, mais li nga wax rek moom moo ci nekk. Bu ma sañoon sax du ma ci yéeg, du ma ci wax, parce que xam nga mbirum Aziz Dabala, buñ ko waxaatee nii rek, journaliste yi, site internet yi, ñun ñëpp la ñuy interpellé pour ñu ciy wax. Mais wax dëgg fa Yàlla, am na loo xamante ne ñun moom bëgguñu cee yëy, bëgguñu cee yàbbi, parce que li nga wax tamit dafa nekk loo xamante ne nit ku nekk ak sa gëm-gëm, nit ku nekk ak na ngay doxee, maanaam sa façon de penser, ni ngay xalaatee. Waaye tey jii bu ñu toogee toog rek, benn nit génn, génnewul fenn lu dul ci prison la génnee, génn ne diw moo ma wax, diw moo ma wax, diw moo ma wax, nit ñi reprendre wax boobu ba da ci tuumaal ay gor, ay nit yoo xamante ne du police moom moo leen tuumaal, du tribunal moo leen tuumaal, du ay enquêteur ñoo leen tuumaal. Mais yow en tant que nit boo xamante ne tey jii xamoo ci dossier bi dara, ci sa biir wax boobu ci leen tuumaalee ay nit. Bàkkaar boobu kenn àttanu ko, bàkkaar boobu man de àttanuma ko. Te man nit tamit duma wax looloo xamante ne man mii xamuma, yëguma, fekkewuma, nga bëgg maa wax looloo xamante ne tey jii man mii gëmuma ko. Nit buy wax day wax lu nga xamante ne moom la gëm, loo xamante ne da koo dund mbaa mu fekkee ko, mbaa nga jëlee ci ña nga xamante ne ñoom ñoo yoroon enquête bi. Mbir mi lépp loo xamante ne danga ko ciy wax rek, war naa jige ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore enquête bi, te ñooñu bokkale leen seen enquête ba jébbal ko procureur, ba actuellement nii loolu yëpp mu ngi ci loxo juge bi nga xamante ne moom moo nekk premier cabinet bu grand instance bu Pikine Guédiawaye. Kon kooku rek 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 moom moo la mën a wax ni lii la xale yi wax, nga gëm ko. Kooku rek moo la mën a wax ni lii moo nekk ci dossier bi, nga gëm ko. Ku dul kooku, ku dul kooku laa wax, ku dul kooku keneen mën laa wax ci dossier bi dara. Te li may wax nag dama koy wax en connaissance de cause. Kenn personne mënu laa wax ni dossier bi lii ak lii moo ci nekk. Te def naa PV, du 2 PV, du 3 PV, du 4 PV. PV yi lu ñu boucler la, enquête bi jeex na bañ teg ko ci loxo juge bi muy instruction. Kon ñooñu la ñuy def noonu dañ ko sañ wax kenn. Ñun ñii di fa jaabante sax duñu ñu ko wax. Ñun ñii di dem jaabante ci bureau le juge boobu noonu, duñ ñu wax ñi fii lañ toll ci enquête yi, duñ ñu wax ni nii moo fii la enquête yi toll. Kon bu keneen génnee fële feneen ñëw ne diw mooma wax ni diw mooma, est-ce que loolu sax sénégalais war nañ ci attardé wu? Man de boobaak léegi ñun ñuy woo ñëw leen wax ci kaabeeg yooyu, waaye lii moom du kaasu ñun, bëgguñu si sax yéey, bëgguñu si yàbbi, parce que Tarba Mbaye mi ñu ci tudd, wax dëgg fa Yàlla, xaritu Aziz Dabala la, doomu ndey Aziz Dabala la, liggéey moo ko boole nag Aziz Dabala ba mu jur xarit, ba mu jur mbokk, ba mu jur ay frère. Kon kooku boo toogee tey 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 rek ci ginnaaw Aziz Dabala nga taxaw di wax Tarba Mbaye naka su dul noonu, loolu nekkul lu rafet, loolu nekkul loo xamante ne ñun lu ñu accepté la, nekkul loo xamante ne lu ñu rafetlu la. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Ñun de ba ñu affaire bi dalee ba léegi mos ñoo toog ba tuumaal benn nit ci mbir yi. Ñun mos ñoo tuumaal kenn kenn, mos ñoo joxoñ benn baaraam ne diw mi moom moo def, parce que xamuñu, fekkee wuñu, yëguñu, tinuñu. Kon bu ñu bëggee toog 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 rek, koo xamante ne yow mii ba mbir mi di xew fekku la fa, nga bëgg a taxaw ne Tarba Mbaye, bëgg a expliquer sax li nga xamante ne noonu la yëfi demee, c'est grave aussi. Yow boo bëggee taxaw rek ne mbir mi nii la demee, ñaar ñi ñu ngi woon ci kaw, ñu doon xeex, ñu doon li nga bëgg a expliquer ni cas bi demee, yow bu la nit ñi déggee, bu la procureur déggee, bu la juge déggee, dañ laa war a woo ne la kaay ba nga ñëw, ñu ne la yow pourquoi li nga wax ni foo ko jëlee.
Ak foo ko teg? Parce que dafa mel ni yow da ngaa fekkee mbir mi. Bu fekkee da ngaa fekkee nag te waxuloo, kon yow complice que yow dañ la war a dugal sax ci prison ba, parce que loolu ngay wax noonu amoo benn amaloo ko base, amaloo ko benn preuve. Da ngay wax nii rek ci sa bàkkeenu bakkan. Ah, ngay wax sa bànneexu bakkan, ñu la déglu. En même temps yaa ngi yàkkaale koo xamante ne papa jàmbur la, wala doomu jàmbur la, wala magu jàmbur la, wala rakku jàmbur la. Loolu bànneex wala bëgg-bëgg wala neex-neexu àdduna bi war la koo jaral. Pour dagg gàttal wax, pour gàttal wax bi rek, ndax respect bi ñu la jox ak fi ñu la teg moo tax sax. Waaye bu du woon loolu, di ñu dégg ci site yi ndax ñu ñuy contacter, dañuy dégg ci télé ndax ñuy contacter ndax affaire Aziz Dabala. Waaye ba léegi mënu ñoo répondre kenn parce que.
Am na solo.
Nag.
Modou, comme ni ma ko waxee léegi, nga xaar tuuti, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di leen jaalewaat Aziz, di leen mastawaat.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ku xam Aziz xam ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay. Ba dossier bi amee, li ngeen ci naroon wax yépp wax ngeen ci, journaliste yi naroon wax yépp wax nañ ci. Dossier bi fu mu toll nii, comme nu nga ko waxee, mu ngi ci loxo monsieur le juge d'instruction bi nekk Pikine. Keneen ku si ñëw di waxaat bëgg vue, parce que xool nañu, xool xool, amuñu lu ñu argumenté ne xaaral ma yëngal dossier boobu, parce que dossier bu sensible la. Dossier boobu, ku ko yëngal nit ñi seetaan la, xaaral ma tuumaal si nit. Mais dama leen bëgg wax ne encore une fois, dossier bi ba mu ubbeekoo, police Pikine moo ko yor. Ba nu xamee ni cas bi dafa sérieux, joxuñu ko police Dakar, joxuñu ko police Parcelles, dañu ko yëkkati jox ko waa DIC, mooy Division des investigations criminelles. Lépp loo xamante ni jëm na ci ay faat ak yu garaaw a garaaw, ñooñu ñooy yore enquête bi. Ba ñu ubbee enquête bi, nee naa leen am na kuñ ci njëkk jàpp, xaw ma lan, Modou Lo bu jógee fële ca Touba, gendarmerie teeku, parce que kooku nijaayam foog naa moo ko boole woon. Ñu daal di koy jël yóbbu DIC. Ba ñu koy yóbbu DIC, DIC tamit def na enquête am ba jàppoon juróom benn nit. Am na sax koo xam ne bu ngeen fàttali ko, papam moo ko jël yóbbul ko boppam, parce que dafa wotu, dafa amoon karaw, mais ba affaire bi kiiwee daf see wotu pour bañ ñu xàmmee ko ki kenn xamul. DIC ubbi enquête am, def enquête am, boucler enquête am, parce que yaakaar naa ne bu ñu jàppee ay nit andi leen ci commissariat, andiwuñ leen foofu pour di leen jox ay mango ki ay raisin, dañ leen di laaj ñuy tontu. Kon ñiy génn tey naan boo yi nekk ci jeel bi ñu ngi naan ay Tarba Mbaye, ay lomotif ak ay wax yu daanu ci saret, boo yooyu bu ñu jàkkaarloo nag enquêteurs yi, dinañ ne sëñ bi kii ñoo ko faat. Boo gisee ñu faat ko, Tarba Mbaye, ay lomotif ak ay yu kenn xamut. Bu ko defee police day woyu ji Tarba Mbaye, xool est-ce que am na lien ak booy yi, ay numéro téléphone ak ay yu kenn xamut, dañ koy téye. Mais gisu leen police woo benn yoon Tarba Mbaye comme témoin, comme xarit wala leneen ak leneen, turam amu si sax. Ñu xaar ba mu def at yàlla ak lu teg, ay nit jóge fële naan Tarba Mbaye la moo ko santaane, ay lomotif ak ay wax yi daanu si saret. Sénégalais tamit luñ leen wax ngeen ñëw di ko gëm ba di si def débat. Lii jarul débat. Moo tax li nga wax Moodu lu am solo la. Ku leen woo si site yeeg si yeneen, c'est juste dañuy bëgg rek ay vues si seen site yi, naan frère Aziz Dabala bi lii la wax si Tarba Mbaye, ñu leen di dugalati. Amu leen lu ngeen di waxati. Lépp lu ngeen bëggoon wax, wax ngeen ko. Wax waxaat nag bëri wax lay doon. Trop de communication tue la communication. Bu amee ay golo yu jóg di mbubboo lii pour wut buzz, seetaan leen, ngeen bàyyi leen ak yàlla. Balaa déwén ngeen gis lu garaaw dal leen, c'est tout. Ñoom en âme et conscience, bu ñu toogee seen kër, dinañ xam ne lii ñu wax c'était des mensonges, c'était pour avoir de la visibilité, c'était pour fenal nit, te baaxul. Nit mën nga fenal ku ne ba mu des ab nit ku dee. Police yi ubbi seen enquête, ñoom xam nañu lu ñu bind ci PV yi. PV bi jox nañ ko procureur, procureur loolu la xam ba jox juge d'instruction ba ñu def leen mandat dépôt. Ba def na atu yàlla ak lu teg, woowaguñ leen. Donc du ay nit yoo xamante ni ay waxu dof, ay waxu yi daanu ci saret. Bu ñu ndekkee tey suba, bu ñu ñëwee ba ngoon, boo leen net lay suba lan nga ndekkee, mënuñu la ko wax. Ñun xamante nañ, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi ci TikTok bi de. Ku fi wax lu fiable ak loo xamante ni boo ko déggee nga ne kan moo ko wax, diw, dëgg la, xam nañ du ay ñoom bada yi. Wax dëgg fa yàlla, wax dëgg fa yàlla.
Kan moo wax lii? Bada, bul si dóor sa doom. Baye boo nag après mu continuer comme daawaati jéeg ba ren na saaga. Man ñoom xam ne lijjantiwuma leen. Chaque jour mu saaga ma. Bu ma ko bëggee wax dëgg, damay ñëw toog fii wax samay dëgg. Ñoom ñëpp nag, A ba Z, ku bëgg saaga saaga, mais samay dëgg damay ñëw roof la ko. Du ngeen ay nit. Fen rek, fen rek, fen rek, sos rek, bëgg toog ci TikTok di wut ay vues. Man bu ma neexoon ñëw toog ci TikTok bi fii ne gars yi, gars yi, lu bees am na de. Taf Aziz Dabala ni ki ko rey, wax nañ ma ko, audio yéegi nii, mais mënu ma ko teg. Femme bi si bokk, xaalis bu mu si fay, ñëpp toog fii partagé ko naan laa kaay leen seetaan kaa bi, Kaliphone kaa bi mu andi garaaw na de. Nee na benn xale bu jigéen moo fay li fekk ay duuli neen. Sénégal yëpp ñoo partagé ko toog. Mais nit da ngay jombal loolu sa bopp. Nit da ngay jombal loolu sa bopp. Loolu nag balaa nga koy xam, faaw nga nekk ko nite. Mais am na ñoo xam ne nitewul. Yaayu, ubbi sa micro. Yaayu Coro, yaayu Coro, bu dee ñuy dégg, ubbi sa micro ñu déglu la. Yaayu Coro, ubbi sa micro ñu wàccee la ndànk. La diva, ubbi sa micro.
Waaw, asalaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Nuyu naa ñu ci panel bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Wax dëgg Yàlla, tuuma dafa metti, tuuma dafa metti lool ci xol. Lii moom daf may rappeler rek keroog rek yow Kali bi nga jëlee tey jii nii yaayu jàmbur, jël ay taatam ni ko dàng ci internet bi, góomu xol bu.
Gis nga li ñuy waxati, caga su sew si ñuy wax, nga war a toog fi argumenté, nga naan yaay.